Jërëjëf mbokki internetu MPROD TV, tey dañoo ñëwoon fekk si woon borom xam-xam, sëtu Sëñ Touba, waaye sëtu Maam Cheikh Anta Mbacke borom Daaru Salaam. Jëmm ji toog, maamam mooy rakki Sëñ Touba, maamam moom moo njëkk a seex ci yoonu murit. Li war a tey ñu naan seex. Tey Sëñ Omar Mbacke am loo xamante ni lu mu dond la, waaye am na loo xamante ni liggéeyam ak gëstoom moom moo ko may ci loolee, moo tax mu ñëw ngir bëgg cee dimbali doomu aadama yi. Gis ngeen làmb ji fi jaaroon muy diggante Modou Lo ak Ama Baldé, gis ngeen combat bi ni mu demee. Am na ci mbër moo xamante ni li ko yàqal tey bëgg naa sax ñu xuus ci andi ci ay leeral. Mais sëriñ bi, dañu waxtaanee li xew ci dëkk bi, mais balaa boobu dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëñ Omar Mbacke, ñoo ngi leen nuyu.
Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ba'atha Allahu ta'ala bil huda wan nur liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur, fa fataha bihi quluban khulfa wa asanan samma wa ayunan umya, fa balagha risala wa adal amana wa nasaha al umma wa jahada fi llahi ta'ala haqqa jihadi hatta atahu yaqin. Allahumma salli wa an'im alayhi wa ala alihi wa sahbihi wal muhtadina bi hadi ila yawmi din. Amma ba'du, ayyuha al a'izza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sa sant, di jëlee ci nuyu bi ak ziyaare bi Sëriñ Muntaxa, ñaanal ko suñu borom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéeyal ko lislaam, suñu borom defee lu foq njortam, ak ki fi nekk, ki fi toog jotaay Maam Cheikh Anta di Sëriñ Sidi Mbacke, ak ki fi toog jotaay Sëriñ Mouhamadou Moudou Mamoun di Sëriñ Abo Mbacke. Waaye noonu la demee ba Tiwaawan, ñaanal mbokk mu baax ba fa ne di Sëriñ Mbay Sy Mansour, moom suñu borom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéey ko lislaam, suñu moom defee lu foq njortam, ak seen mbokk mu baax ma seen Cheikh Mahi Niass, ak mboolem ëtt kër diine yëpp rek. Ñu ngi nuyu, di nuyu mboolem taalibe, di nuyu kàddu bi ku mu fekkoon ci jàmm suñu borom dolli ko, ku mu fekkoon ci xat-xatit suñu borom génne la si. Ñi nga xam ne caabi féete na ginnaaw, suñu borom dimbali leen. Ñi nga xam ne ñoo tawat it ne ci hôpital yi, suñu borom yëkkati leen, ak ñi nga xam ne ñoo tawat te mën ñoo tëdd ndax daw ndax njaboot. Ñaan si réew mi jàmm ak mboolem réew yi ko wër yëpp rek. Jërëjëf.
Sëriñ bi, tey ku ne Maam Cheikh Anta Mbacke xel yëpp dem ci alal, waaye ku ne Maam Cheikh Mbacke Anta Mbacke xel yëpp dem ci barke. Sa maam tey mën nañ ne yoonu murid bu doon dafa amee ab bor, mel maam Cheikh Anta mën na koo faj. Kon tey bala maa njëkk ak yow lenn ci waxtaan, damay dugg ak yow ci jamono ji ni mu naqaree. Ñu bëree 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 bëri alal jafe na leen, ñu bëree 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 bëri ñàkk ganesi na leen. Ñu dégg ne sëriñ bi am na secret yu la Yàlla dénk yoo xamante ni nit ki lu mu ñàkk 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 ñàkk, boo ko ko defalee wërsëg ak alal dana ko yomb. Sëñ bi, nit ki nga xamante ni amul ci ab dundam, bëgg alal yomb ko, fan nga mën a jaar ak moom ginnaaw ba nga ko seetalee ngir def ko millionnaire wala milliardaire?
Jërëjëf sëñ bi si laaj bi am solo boobu. Maam Cheikh Anta day ku ko xamoon moom xam ne ku Yàlla dimbali woon la ci jamonoom. Mën nañu wax ne sax jamonoom bokk na ci ñi ëpp alal ci Sénégal wala ci Afrique. Ndax booy jàngi siira dana la jàngal ne la Maam Cheikh Anta jamonoy France nekkoon nañ ci bekkoor, moom moo leen jàppale, dimbali leen, aar leen alal pour lu mu mën a dundee. Wax na it bor boobu ba tey ñu ngi koy fay. Kon Maam Cheikh Anta moom ku ko xam moom xamoon ku Yàlla dénkoon na comme la koo xam ne ku Yàlla dimbali woon la, ndax bokk na ci ñi ëpp alal ci Afrique. Booy xool jamono moom daanaka mën naa wax ne milliardaire la woon. Kon damay wax ne nit moom te it bàyyi na fi ñeent ci njabootam loo xam ne képp koo xam ne nit maanaam ñàkk daf laa sonal ba lu dund jafe la, lu mu mën a tàqali ko ak doomu aadama la. Suñu borom moom bindul ko mul wërsëg. Léeg-léegi nag wërsëg bëri na lu koy sabab, lu koy gàllankoor, loo xam ne ñaari bu nekk ci nit ki rek am mën naa xaw a yeex, te nekk na loo xam ne lu yomb saafara ci doomu aadama la. Ki nga xam ne dafa ñàkk am problème, am ñoo xam ne dëkk bi métti na métti goo xam ne am na ñoo xam ne sax pour ñu matal dund gi yëpp sax mën naa xaw a jafe. Waaye képp koo xam ne daal ñàkk dem na la, moo xam des la liggéey way laa it rab nekk ci yow di la gàllankoor ba mun a am dara, lu mën a tàqali ko ak yow la ci diir bu gàtt. Ci alxuraan, te lépp di gën alxuraan, ndax ñun moom suñ lépp alxuraan la, waaw.
Mais sëñ bi, wax nga ko sànq, rab ak jinne mi ngi yàq lu bëri, rab mi ngi sonal ñu bëri, ñu bëri rab tax na sax seen dund la ñu namoon mënuñ faa yegg ngir rab. Tey rab bu dalee nit ki, ana naka lay def ba xam ne rab moo nekk ci moom, wala naka lay def ba xam ne jinne moo nekk ci moom, ak bu ko bëggee dindi wan yoon lay jaar ba dindi ko? Yàlla am na lu mu la ci may ci faj yooyee.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi ci laaj bu am solo boobu. Jinne day nekk loo xam ne lu mën a gàllankoor doomu aadama la, te it lu fa yàgg la. Ni ma koy baax a waxtaan sama ni ma koy baax a waxee si waxtaan yi ñu weesu, ndax Bokk na ci li nga xam ne moo fi jiit doomu aadama. Xadis taxal ne junni jiit na fi doomu aadama lu ëpp 2000 at. Am na ku ñuy wax Muhammad ibn Ishaq an abi mu ne ibna iblisa wa junudu aqaama fil ardi xabla aadama fi alfayni sana. Mu ne jinne day jiit na fi doomu aadama lu ëpp 2000 at. Ñoom nag ñun fii ñu dëkkee woon tey, ñoom ñoo fi dëkkee woon. Moo tax Adhak an Ibnu Abbas mu ne kaana mina jinni sukaanu ard wal malaikatu sukaanu sama wahum xufaaruha. Mu ne malaaka yi day ñoo féete woon ci suuf si fii ñu alam bi ñu nekkee, ñoom jinne yi fi mala jinne yi ñoo féete woon alam bi ñu nekkee, malaaka yi féete ci kaw. Bu fekkee nit ki nag jinne dafa nekk ci moom, mandarga yi bëri na. Mën na def nit ki di tawat di tëdd ay bis bëri mu tëdd, waxtu bu demee hôpital rek ñu xool ko ne ko ay léegi kat gis ñu ci yow dara. Jinne it mën na tey doomu aadama ba tey am amam, ndax jinne du ñëpp lay dugg, ndax ñaar yi la jinne dugg. Kii dañuy liggéey doomu aadama bi boole ko ak jinne mu koy gàllankoor. Waaye laay it jinne gis nit ki xam ne kii kat borom wërsëg la, mu dugg ko ngir yàqal ko. Am na ñoo xam ne it xëy na mën naa wax des ko judduwaale, ndax am na ñoo xam ne seeni maanaam seeni maam dañaan faj yu mel noonu, wala am xam ak yu mel noonu. Moo tax foofu damay fay taxawu, damay wax ne doomu aadama na wat ne ko di samp xam ak yu mel noonu. Ndax léeg-léeg nit feebar ñu ne la yow kat bala ngaa wér faaw ñu sampal la yu mel noonu. Te damay wax ne jinne kenn du ko neexal, ndax ki nga xam ne moom ngay neexal, saa boo demee ba neexaltoo ko rek mën na indiwaat ay gàllankoor ci sa yow. Te lépp lu nekk ci doomu aadama te bokk ci lu mën a tàqale ko ak moom la. Ku Yàlla def natt nag jinne ne ci yow ak anam bu mën a nekk ci yow, moo xam dafa def ci yow wëri di xel, wala mu teel a am doom, wala mu teel a sëy, ak lu mënti na nekk rek, buñ ko xoolee ba xam ban jinne la, yoonu am na yoon yi gàtt yoo xam ne des na ko saafara. Ndax ñoom seen cosaan, damay wax ne ku xam cosaanam rek, ku xam seen cosaan rek, faj bi du nekk lu jafe. Ndax Achachil dafa am juróom-ñeenti doom, lépp ci li yàq na ci jamono ji ñoom la. Moo xam ñi day def ñuy daan rab, ñi mu téye seen am-am, ñi mu téye seen wér. Lu mënti doon daal, incha Allah lu mën a saafara la. Te damay wax ne faj rab moom kenn du ko faj lu ëpp 6 fan. Ndax faj koo xam dëgg-dëgg faj ak lu mu yàgg-yàgg ci doomu aadama bi, 6 fan bëri na ci, bëri na ci. Kon alhamdulilah.
Tey nit ki wax nga ko sànq, faa nga xool ko ba xam li nekk ci moom. Ci côté seet, sëñ bëggoon na ñoo xam ndax istixaara nga ci def wala ban xeetu seet, parce que am na ñoo xamante ni dañuy tomb, maanaam ramli, ñii sax kurus la ñuy téye, am na ñuy xool ci ndox, ba tey noonu la amee ñuy pettaaw. Sëñ Omar Mbacke, ban xeetu seet ngay seetee?
Waaw, bu dee seet moom lépp ci ñuy seet ci Abu Ma'shar al-Falaki la, nga xam ne ci wàllum biddiw lay dox. Damay wax ne seet boobu moom amul looy wax doomu aadama muy deñ ci lim waysu, fi mu toll, lam dëgmali. Te seet moom ni ma waxee dafa bëri yoo xam dafa xaraam, ndax yu mel ne pitaaw yu mel noonu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam terewaat na ko ba tëkku koy def, wax ne képp koy dem di si njabarkat di seetlu diirub 40 at loo jaam Yàlla, Yàlla doo ko nangu, te diir ba nga fay toog it weddi nga Yàlla. Kon yooyu moom dafa xaram intifaqan. Bu dee magi réew mi nag yi ñu daan def yu ëpp ci ñoom muy lu mel Abu Ma'shar al-Falaki, nga xam ne loolu moom ñi ko xam xam nañ ko, amul lu muy bàyyi ci doomu aadama bi ci dundam. Damay wax ne it nit da nga seetal ay mbiram, génne ko sarax yi nga xam ne moo feeñ ci seet gi rek, suñ borom jaar fa mu nekk millionnaire. Lu mën a am la, ndax nit dafa bëri ko gàllankoor. Ku nekk ci nit li lay gàllankoor, bu fekkee daal xooloon ko ba xam ko ci lu diir bu gàtt daal, incha Allah lu mën a soppi doomu aadama la. Te du jar sax, am na sax ñoo xam ne du jar sax ñu ñaanlu, nga xam da ngeen seetal rek wax la seeni sarax si saa si mu seen mbir mën a soppeeku incha Allah.
Sëriñ bi, tey nit ki nga xamante ni mi ngi dund ci ak dundam, ñu liggéey ko yàq ko, ñii liggéey nañ leen ñu dof, dégg nañ tamit nit ku wéré di am na nga ci ak may bu baax a baax, ñii liggéey nañ leen ñuy feebar, ñii liggéey nañ leen ba mënuñoo am. Liggéey boobee toj ko ci doomu aadama bi, ban yoon moo ci gën a gaaw ci alxuraan?
Waaw, loolu moom bëri na ay yoon lool. Nit ki ñu liggéey ba mënul dox, wala ñu liggéey ko ay at at mu tëdd, kooku moom si saa si day wér. Damay wax ne bu fekkee ne këla jëf-jëfe yéen bokk benn kër, si saa si rek dangay gis mu tëdd tawat, ndax mboolem lu deñ ci yow day deñ, lu mel lu nekkoon ci yow day deñ dem ci moom. Loolu ñi ma xam xam nañ ma léeg-léeg nga wax nit ne ko yow day liggéey sànga mi ngi ci yow, te léeg-léeg doo mën a àgg fenn fi, ndax léeg-léeg ku ko jege loolu mën na koy def. Ba dem moo si mujj am ku moo Italie ne ma man lu ëpp 20 at mi ngi ne oma kayit. Ba ma ko seetlu ay mbiram xam naa ne liggéey la, te it ku ko jege la. Ma jox ko la ma koy wax ne ko def ko bala nga tëdd, mu def ko si saa si rek, rakk ji woo ko jéglu ko, te nee na ma toog na ay at at duñ wax. Rakk ji néegam moom si saa si daa mujj tàkk. Nga xam ne liggéey moom ñaari, bu fekkee ne ki xam yoon wi dëgg la, ci saa si rek boo ko defee doomu aadama bi, bu ko jëfandikoo ci yaramam rek day dañ ci saa si dem, boo ko tag moom ca tag yu mel noonu. Xëy na yooyu moo gën a xëy dindi, waaye bu lu mel ay liggéey ak yu mel noonu moom nga xam ne da nga tëdd tawat ak lu mu yàgg-yàgg ci yow, si saa si boo ko defee mën naa wér.
Kon cat moo gën a garaaw liggéey.
Cat moo gën a jafe saafara.
Ndax damay wax ne ku la ko yombalal rek daf lay nax. Ndax bu dee mag ñi la, bu masaana ñëw ci ñoom, ñu xool ko xam ne da nga amee cat, dañuy yóbbu ba ci àll bu ràpp, àll boo xam ne dara néew fa, ñu gas pax ba mu xóot, dugal la fa, sang la. Buñ paree sulaat pax bi ne la fii nag fexe bu fi rombati, sa njaboot bu fa kenn rombati. Ndax dañuy wax ne saa boo fa rombati rek cat dugg na la. Kon cat moom tey lu mën a gàllankoor doomu aadama la, lu naqaree saafara la, lu nit ñi xeeb la, waaye lu mën a gàllankoor doomu aadama la. Moo tax ci nit ñi ëpp ci nit ñi léegi dañoo bëgg wanewu, bëgg fës. Nga xam ne mag ñi suñ mësaan am doom, ñu seen am doom joo xam dafa taaru, dañ ko solo yére yu ñaaw, xaw kaa sabooteel ba ku ko gis rek du mën wax ay doomi diw ji moo rafet. Nga xam ne wut naa jamono ji tey. Jamono ji tey dañuy photo xale yi, solo leen yére, dugg leen ci réseau yi. Nga xam ne loolu moom mën na leen gàllankoor ci seen giiru dund. Te mu nekk loo xam ne nit ñi xamuñ ko, waaye ñi nga xam dëgg la des koy muslu. Lu mën a yàq doomu aadama la moom cat. Li nga xam ne nit dafa am rab, nga def ko 3 fan mu wér, wala 2 fan mu wér, moo xam dafa dem ba am wér di xel. Way laay ñu liggéey nit ki ci benn ay at mu tëdd, ci benn fan nga faj ko, cat demewul noonu. Kon cat moom lu jar a muslu la, lu jar a bàyyi xel la moom it.
Sëriñ bi, jigéen ñu bëri ñu ngi ci kër yi di sëy, mais ñu ngi fi dégg ay waxu ñaaw: doo fi juree, sa morom yëpp jur nañ te mënoo jur. Nit ki nga xamante ni sax day faral di jur, mais bu demee bay waaj a accoucher daal di avorter. Problème mu doom yi li tamit bëgg naa nga gën cee leeral. Jigéen ñu bëree bëri ñu ngi souffrir ci kër yi.
Jërëjëf sëñ bi, li ma am ci résultat ci doom moom dama ni waa ne xam naa sëriñ bu ko am. Ndax li ma ci am ci turandoo, alhamdulilah. Léeg-léeg nit woote ne dem naa fu ne, dëkk Afrique yi, dem naa bitim réew, ñàkk fa xaalis bu dul jeex te mënu ma am doom. Am na koo xam ne moom lu mutul weer ca gannaaw ba ma ko waxee, dama ne ko boo mënee am lu mel ne xobi kanja ak doomi kanja, nga def ko nii ak nii ak nii, boo ko defee saa si rek juru sax nga may jox xaalis ak yu mel noonu, boo ko defee da nga am doom. Mu dicté loolu, ma ko def, la ko faj xanaa mutul 200 te fer na si ay millions, mënul am doom. Kon am doom moom buñ ko xoolee ba xam ne du cat, du rab, du def def luñ mën a taqale, lu mën a taqale ko doomu aadama la. Bu fekkee nag moom xëy na def def la wala rab yu mel noonu, faaw ñu faj rab bi, taqale ko ak yow ba ma noppi nga doog a mën a am doom. Ndax rab it dana téye nit ba du am doom. Waaw, loolu lu mën a sa gàllankoor, lu mën a saafara la moom, incha Allah.
Sëriñ Omar Mbacke, mbokk yi, di leen fàttali ne surtout Sëñ Tuubaa la, waaye surtout Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam la. Maamam rakki Sëñ Tuubaa la, maamam bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom la sëriñ bi gënoon a bëgg. Ay ci mbokk yi, numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ci woote rek di nga jot Sëriñ Omar Mbacke. Sëñ bi, tey nit ki nga xamante ni mi ngi dund bëgg di xëccoo, am na ñoo xamante ni dañuy xëccoo place, ñii di xëccoo ak nit soxna, ñii jàng ba pare di xëccoo ngir réussir, ñii sax dañuy fubal di xëccoo maanaam ngir ñu leen di fal titulaire. Xeeti xëccoo yi dafa bëri. Ci biir xëccoo sax mën nañ faa dugal nopp, mais xëccoo yaakaar naa moo gën a fort nopp, parce que li nit ñi xëccoo bëri na. Nit su bëggee xëcc dara jot ko, war yoon moo ci gën a gaaw?
Waaw, xëccoo moom li may wax ne moom jërul sax 3 fan ak 6 fan. Nit ki boo dee am dafa am lu muy xëccoo, am na si yoon yoo xam ne ci alxuraan bu ko jëfandikoo rek boolkaay yam war a àndal, mbooleem lu ñuy xëccoo, moom mi def lii may wax mooy jël loolu. Kon xëccoo moom alhamdulilah, moom am na yoon yu gaaw loo ci alxuraan yoo xam ne boo ko defee du génn sunna, te la nga bëgg da nga ko am te doo si am bàkkaar.
Sëñ bi, tey ku ñëw fii gis fi alliwo, mag ña dañ daan bind ci alliwo di raxas. Dañ daan wax naan nit ki lu mu umu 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 umu, soo bindee luy ubbi ci alliwo, raxas ko, jox ko mu sangoo, Yàlla tijju ko. Fekk naa fi alliwo te mag ñi dañ daan jëfandikoo alliwo muy cosaan.
Alliwo moom képp koo xam lasaraar moom dana xam ne lépp lu muy liggéey si fa la ko war a jaarale. Ni nga ko waxee léegi, am na si doomu aadama yoo xam ne lu ñu tëju tëju dem ba am problème jafe-jafe lu ñu lekk. Am na benn secret bu mag ñi wax ne soo ko bindee ci alliwo, rax sangoo ko, ñàkk dana la daw ci bis bi lu ma 70,000 jéego ci waxtu wi, ci waxtu wu nekk. Am ni gàllankoor yoo xam ne it alliwo rek nga mën a jaarale doomu, maanaam alliwo rek si nga mën a bind jëf jaar fa nga war a jaar mu tax rek doomu aadama. Kon alliwo moom day cosaan loo xam ne ndax daa yi dafa barkeel. Lu ëpp ci ñi nga xam la sax dëgg-dëgg duñ bind kayit di joxe. Xanaa ñi nga xam ne mënul ñàkk moo ñu nekk bitim réew yu mel noonu, waaye mboolem ku ne ci réew mi daal moom te amee gàllankoor, gàllankoor bu mënti doon, nga xam la nga ko war a bindal, doo ko bind mukk ci alliwo lu du ajum dafa faju.
Kaso ñu ne ay dogal la, waaye mag ñi daan am lu ñu daan jëfandikoo. Waxuma la kaso, mais dëkk bañ nekk sax ab takk der du fa teg tànkam. Gàllaaju kaso, parce que léegi da ngay dox, ndogal dafa gaaw, nit dugg fenn sàcc fa dara, nga génn ñu yem ci yow, jiiñ la ko, jël la yóbbu tëj. Lan moo mën a musal nit ki ci kaso?
Waaw, loolu moom bëri na.
Li tax nit dugg kaso moom bëri na lool. Waaw, bëri na ci alxuraan yoo xam ne amul kenn koo koy defal caabi féete ki ginnaaw. Loolu moom lu am la, ñi xam nañu si alhamdulilah. Wala ku nga xam ne yàlla natt na ko te tooñul mu ne fa. Koy ku am na yoo xam ne boo ko defalee moom du weesu 6 fan du dul mu génn. Yooyu moom nekk na yu am na yoo xam ne yu ñu bëreeg ñam la, def ko ci ñam, fexe nit ki lekk ko si saa si moom bu ko defee moom yàlla mën a def mu génn. Loolu moom lu am la ci alxuraan. Xam naa da ngeen fekkoon waxte xaw a xat. Ñu gàtt ni fa waxtaan wi rek, ñaan suñu borom def ci réew mi jàmm ak mboolem réew yi ko wër. Jërëjëf.
Aco tey dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni Serigne Omar Mbacke waxtaan na ko, mu nekkoon waxtaan wu am solo, nekkoon waxtaan wu bëri njariñ. Moom nag kilifa la te borom xam-xam la, ñaankatu yàlla la, jëmm la joo xamante ni tey ay maamam ñoo fi nekkoon samp lislaam, ay maamam ñoo fi nekkoon samp yoon ba yoon yi toll fii mu toll. Ku ne xam na ne Sëñ Touba liggéeyam bi mu sóobu woon muy liggéeyal Seydina Mohamed, maami jëmm ji di rakki Sëñ Touba di maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam daf cee bayoon waaram ci côté Pastef, waaye bayoon ci waaram ci côté alal, ba lépp loo xamante ni mooy alal ci yoonu murit kenn mësu cee jéem a xeeb sëriñ bi. Mbokk yi, borom Daaru Salaam na teraanga ja tolloon la ma yoroon ci baatin moom moo ko ëpp. Jëmm la nag joo xamante ni tey fa maamam nekkoon ci yoon woowee la tegu, muy sëñ Omar Mbacke. Am na bis yoo xamante ni dana ko nekk ci dëkk ba ca Daaru Salaam, waaye am na bis yoo xam dana ko faral di nekk fi nga xamante ni moom mooy Dakar. Képp ku ko woo ci numéro yooyu, fépp foo tombanteeg mu nekk fa rek dina la ko tegtal nga yegg si fa. Ay co képp ku ko woo ci numéro yi da nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, yàlla ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.